Salaamaaleykum chers internautes Diaspora 221, ñu ngi fii Cité Mandela.
Waaw.
Seet si suñu waa ji, suñu xarit, suñu doomu ndey, ñu gëj ko gis nag. Mais man bi ma ko gisee si écran yi damaa tiit, dama ne mais sama copain moom kañ la def transhumance, bàyyi acteur bi mu nekkoon dugg ci làmb ji. Ñu ngi dalal Caatu Ndakaaru, mais man li ma si jaaxal mooy Ndakaaru dafa rëy.
Waaw.
Ndakaaru gars yi dañ naan fukki penc ak ñaar la. Nga ñëw bëgg a nekk Caatu Ndakaaru. Badara, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Omar, di nuyu waa Diaspora 221 bu baax a baax. Di nuyu waa Mandela fi ma fekk nii. Di nuyu sama yaay bu baax a baax. Di nuyu sama papa. Di nuyu sama gaay ma fekk ma toogal. Di nuyu waa koñ bi bu baax a baax a baax. Di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo Ndakaaru. Waaw, man doom Ndakaaru laa. Waaw, dëkkuma fii, néew ma fii, néew ma fa, fépp laa boole.
Badara, bu ñuy wax ci Badara, ci ay at ci ginnaaw ñu ngi xamee woon Badara ci série Virginie. Badara nekk acteur. Badara, da nga bàyyi série ak Badara nu mu def ba transhumé dugg ci làmb ji?
Waaw, loolu dara, loolu foofu góor la rek. Waaw, te damaa judd ci famille boo xamante ne nii dama judd fekk sama yenn mag di bëre quoi. Ma ñëw topp seen tànk.
Kon yow amoon nga mag buy bëre avant nga dugg ci làmb ji?
Si, am naa mag buy bëre, waaw.
Kooku kan la?
Mais dafa bàyyi léegi quoi.
Ah, bàyyi na làmb ji.
Léegi bàyyi na léegi quoi. Moo tax nag ma ne foog
Kon daa tekki ngem gi daal, yow nga jël ngem gi.
Ma takk quoi.
Nga takk ngem gi.
Noonu la demee.
Mais Badara ak làmb ji, Badara dugg seeg ñaari combat, ñaari victoire. Yàlla na la jig.
Amiin waay.
Man bi ma gisee dama ne loolu nu mu mën a nekkee, bëriwul ma li ma koy gis. Mooy nit nekk ci benn affaire ba ñëpp xam ko, mu jóge fa nekkaat ci leneen. Badara, nga def transhumance diggante acteur bi nga nekkoon dugg ci làmb ji, nekk mbërub làmb. Làmb nekk lu fiir. Làmb nekk lu doy waar. Nan nga mën a def, nan nga def ba def transhumance boobu, jógee ci acteur dugg ci làmb?
Waaw, transhumance bi du dara, bëgg-bëgg la rek. Waaw, tey dem naa ba xam ne làmb am naa ci yoon. Waaw, ma dugg ci et que gis naa bañ ci duggee ba léegi suñu borom ak ñuy suturaal. Waaw, mënuñu nag quoi.
Mënoo.
Waaw, mënuñu, dañuy jéem rek, ay jaam yu xeebu lañ tamit. Dañuy dem, suñu borom du ñu suturaal. Waaw, ñuy bëreek ay doomu jàmbur di leen daan. Waaw, te daan bi du question de seen ñàkk fayda, du seen ñàkk jom, du seen dara. Tey suñu borom moo ànd ak ñun, ñu daan leen. Ñaanu ma ko Yàlla quoi, mais bés bi may daanu laay gën a sant suñu borom. Bés boobu laay gën a gëm sa bopp. Waaw, parce que xam ne ñi may daan gënuma leen quoi. Xam nga, làmb la nag, làmb moo demee noonu rek. Tey kuy génn di ñëw ku ne ndam ngay indaale. Mais liy génn stade bi après suñu borom rek a xam. Waaw, da ngay ñëw sabablu si rek, ànd ak ñi nga war àndal, ànd ak say mbokk, ànd ak say xarit, say am di jàmm, say ñëpp ñëw wut si. Waaw, après nag li koy xew nag suñu borom a koy def, waaw.
Caatu Ndakaaru, yaa ngi dëkkoon Medina, nga jógee Medina, léegi yaa ngi Cité Mandela Fass Mbao. Ndax da ngay jógee Medina ñëw samp fii écurie, wala écurie bi fi nekk ngay nekk, wala yaa ngi Ndakaaru ba tey?
Non, maa ngi Ndakaaru ba tey, maa ngi écurie Fass Ndakaaru ba tey. May nuyu waa écurie bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama coach yi, ñoom Père Kati, ñoom Socé, ñoom Père Khalifa Dia. Sama papa, sama xarit Père Ibrahima Mbaye, kooku sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu ñëpp, waa écurie ba yëpp maa ngi nuyu, waaw.
Say xarit, say doomu ndey ñi nga xamante ne yéen yaa ngi doon jouer ak ñoom série, biñ la gisee nga dugg si làmb ji, lan moo nekk njëkk a nekk seen impression?
Non, parce que
Ndax côté boobu noonu am nga si ndimbal, mooy ndax ñoom seetaanuñ la ci bi nga biñ gisee nga yaa ngi ci làmb ji, ndax booy bëre ji, est-ce que ñu ngi nekk sa wet, ndax yaa ngi leen di gis ak yooyu?
Waaw, vraiment heure bu ma jëlee combat moom, presque combat bi yëpp dañ koy déggante, tooñante, waxtaan. Waaw, ku ne ci nag ci ñoom li nga warloog man, waaw, ñu ngi koy def quoi. Waaw, wéetuma ci benn yoon quoi. Vraiment, parce que ñun déjà foofu noonu famille lañ ba pare. Dañoo dem ba ay théâtre booleetuñu. Waaw, dañoo dem ba nekk foofu moo doonoon, mën naa ne foofoo doonoon sama deuxième famille. Parce que dem naa benn jamono ay temps li ma doon nekk ak ñoom moo ëpp li ma doon nekk sama koñ. Waaw, kon da ngay dem ba adopté ak ñooñu, xam nga ñooñu ay liggéey kon dootu leen boole. Waaw.
Làmb nekk lu fiir. Te nga nekkoon acteur boo xamante ne ku ñëpp bëgg la woon, ñëpp bàyyoon la xel. Est-ce que fiiraange làmb jooju ak acteur bi, ndax da ngay stop série wala da nga bëgg a concentré wu ci làmb ji, wala da nga bëgg boole ñaar yëpp?
Non, pour l'instant nag concentré wu naa ci làmb ji quoi. Parce que tey dafa am ñoo xam ne dañuy sonn ci man. Waaw, di ma topp, ma jaral leen lu ne. Barke Serigne Touba, samay combat dañ ciy sonn. Waaw, lu mu laaj dañ koy def. Waaw, kon jamono ji foog ma concentré wu ci làmb ji quoi, parce que dafa am fu ma bëgg a dem.
Kon daal tey dootuñu la xoolee Badara bi nekkoon ci série Virginie, mais dañ naan Caatu Ndakaaru.
Waaw, instant yii Caatu Ndakaaru.
Tur bi soppeeku na.
Waaw, soppeeku na quoi.
Caatu Ndakaaru.
Waaw.
Deux combats, deux victoires. Sa dernier combat yaa ngi ko daan ci dellu bu doy waar. Nga bëre ku doy waar. Yàlla may la si ndam. Caatu Ndakaaru, foo jëm ci làmb ji?
Waaw, fi ma jëm mooy fi gars yi bëgg a dem rek. Yow xam nga ne yow xam nga fi gars yi bëgg a dem. Fa laa bëgg a dem. Waaw, man même làmb sax tey même làmb bu dul roi des arènes sax. Tey ñiy sonn ci man. Waaw, foog ma jàppale leen quoi. Même bu dul roi des arènes sax, ñiy sonn ci man naa leen jàppale quoi. Parce que su ma amee combat, gars yi dañuy dajale seen 10, 100 francs, 5, 200, barke Serigne Touba, dajale lépp jàpp ci. Ñëw ñu dem neexal ko. Moo tax su ma demee, xam nga rek, fulaak fayda rek ma war quoi. Waaw, parce que des fois day métti trop. Mais booy dañuy lijjanti lépp, tiset, ticket, car, lépp la booy di gérer. Parce que Yàlla ñu dem ñaani ji suñu borom mu suturaal ñu, loolu rek la quoi.
Bi nga jógee ci combat bi, ndax am na yeneen promoteurs yi dox sa combat ak keneen?
Waaw, am naa combat le 18 février, incha Allah.
Ah, dafa mel ni affaire yi wuyu si na la de.
Waaw, mais noonu la, ndànk-ndànk rek, ay xale lañ quoi.
Le 18 février ñëw na ba pare, presque un mois la.
Waaw.
Noo koy waajalee?
Waaw, instant yii pare nañ quoi. Xam nga ay mbëri ndaw lañ, waaj waruñu quoi. Dañoo war a pare saa su ne. Nga xam ne day ñëw rek ñu continuer ca lañ newoon. Waaw.
Koy bëreel le 18?
Babacar Baldé laay bëreel.
Loo koy wax?
Waaw, di ko wax ne na waaj rek, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Parce que sama nawle la, vraiment nit ku baax la. Depuis ba làmb ji taxawee ba léegi dégguma mu wax ma dara lu ma metti. Parce que Serigne Touba, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di ko wax ne Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci bés ba ak jàmm, ñu dem, suñu borom suturaal ñu, mooy ñu ndam ci kawam, incha Allah.
Caatu Ndakaaru, seen mbër di bëre tey. Loo koy ñaanal?
Waaw, Lac Rose suñu grand la comme noonu rek. Waaw, keroog ba ma daanee la 6, dama andi affaire yi teg ko ci loxom quoi. Kon tey la 14 ñoo ko fa am.
Kon stade ngay waajal la dem.
Waaw, bu neexee suñu borom dem jëli ji ndam li ñëw. Tey waa ñaari tali Grand Dakar ñoo soxla. Tey Géejawaay dañuy xaar par force. Incha Allah, Lac Rose moo ko fa am tey.
Mbaadu.
Waaw.
Ñu dugg ci appel yi. Comme mbër yi da ngeen am habitude, boo leen di waajal jub combat, da ngeen di woote pour gars yi jàppale leen. Ndax ndimbal googu yow yaa ngi koy am wala ba tey daa des?
Waaw, vraiment des na quoi. Xam nga rek affaire yi moom di nga toll benn moment boo xam ne te ak ni ñuy doo commencé nii, doo xëy rek lépp ñëw. Déedéet, tey day ñëw nànk-nànk quoi. Ngay gis ñii suba, ñii ginnaaw suba, ñii. Ba nga gis ñi nga bëgg a gis ñëpp. Waaw, tey ñaari combat rek lañ defagum. Mais képp koo xam ne rek tey bëgg nga ñu, bëgg nga ñoo jàppale. Tey ñu ngi lay dégg suñu loxo di la ne nga ñëw jàppale ñu. Waaw, sa raq lañ, sa doom lañ, sa jarbaat lañ. Nga ñëw dégg, ñu ngi lay dégg sa loxo nga ñëw jàppale ñu. Waaw.
Nga ñëw ci sant bu bees, Cité Mandela. Te dëkk ak mbër dafa metti. Looy wax sa dëkkandoo yi?
Waaye non, fii gaan Yàlla dafa def, keroog wax naa ko quoi, aw ma ay supporter. Ay raq laa mag, ay mag. Barke Serigne Touba. Gaay gaan dañuy sonn ci man, barki Yàlla, surtout waa mafia Baye Fall yi. Waa mafia café gi gaan, may jël nuyoo bi di ko teg ci suñu jëwrin xafoor, maa ngi koy teg ci loxo xaf. Waaw, mooy suñu jëwrin ak moo Sikori. Modou borom Sikori, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg seen loxo. Barke Serigne Touba, Baye Fall yi gaan kenn gënu leen. Barki alxuraan. Lamb ji gaan dañ ciy sonn, xoolal gaan du ñu nelaw. Matin, soir, gauche, droite, lu mu laaj dañ koy def. Barki Yàlla, Baye Fall aw ma seen fay. Billaahi, ay aari baabu laa sama gaay yi, ay mbay donde, ah, ay asiru. Gaay yi, ay Seydina mu jàmmaloo borom café gi. Café gi ngeen naan nii moo leen ko xelil.
Café gi neex na.
Waaw, mais kenn du maam daam Serigne Ndiaye. Kooku sama waay la. Serigne Ndiaye, barke Serigne Touba. Borom Touba. Kooku sama waay la. Billaahi, gaay yi dañuy sonn ci man trop. Billaahi, te bañ dalee ànd ak léegi yàggul. Billaahi, kon li ma leen war a mën a fay mooy gën a góorgóorlu rek quoi. Xam ne dafa am fu ma war a dem ak ñoom. Te dama bëgg ñu dem fa ci lu yàggul dara. Incha Allah.
Lamb ak femme. Badara.
Waaw, lamb ak femme, xam nga rek lamb lamb la, femme femme la. Waaw, heure lamb bu jotee, heure lamb la. Femme nag, waaw, ñu ngi ci ba ci kanam quoi. Waaw.
Kon baax na, le mot de la fin.
Waaw, le mot de la fin mooy di sant rek. Billaay, di ñaanal ñëpp.
Waaw, di nuyu waa Medina bu baax a baax. Medina maa ngi nuyu 1 ba 45. Di nuyu ñëpp, di féliciter Ibou Afia. Ibou Afia sama grand la, sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko victoire bi jik. Vraiment kookoy Baye Fall la quoi. Ibou Afia nit ku baax la. Yàlla na ko ndam li jik. Di wax di courage sama frère Plateau. Maa ngi koy wax di courage quoi. Xam ne làmb noonu la quoi. Daan ak daanu ñoo ànd. Da doon daan ay doomu jàmbur muy neex. Tey bu sunu borom dogalee rek na ko sant bu baax a baax quoi. Waaw, di nuyu sama mag bu baax a baax, maa ngi nuyu Omar sama mag, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Tawfeex. Waaw, kooku sama mag la quoi, sama waay la, sama lépp la. Di nuyu waa kër gi bu baax a baax, su ma limee rek damay juum.
Da ngay juum.
Di nuyu waa kër gi, di nuyu sama frère Mor. Waaw, ku mën a sonn ci man quoi.
Ndeysaan.
Mor day sonn ci man bu baax a baax. Di nuyu sama gars yi ñoom Junior ah. Ñoom
Non, sa gars yi dañ leen di jox micro après ñu wax.
Waaw, gars yi foog ñu waxal seen Waaw, di nuyu sama cousin yi Modou ah.
kenn ku si nekk wax ci benn kàddu rek.
Maa ngi nuyu baax a baax. Di nuyu waa Bawol nag cat ba cat. Billaahi maa ngi nuyu waa Bawol bu baax a baax, Bawol laa dëkk, maa ngi nuyu baax a baax.
Gis naa la keroog Mali. Xaw ma Guinée.
Maa ngi Bissau waaw.
Loo
maa ngi nuyu waa Bissau baax a baax.
Loo doon def Bissau?
Waaw, ñooñu samay mbokk lañ.
Badara, loo doon def Bissau?
Bissau waaw, samay mbokk lañ quoi. Xam nga des fois seeti seen mbokk aayul. Maa ngi nuyu waa Bissau, di nuyu waa Ziguinchor, waa Cap Skirring, waa Bukot, waa Okot, waa Elinking, maa leen nuyu baax a baax. Maa ngi nuyu waa
Mais Badara, yaa ngi bëgg a miin sous région bi de.
Mais noonu la gars, noonu la foofu samay mbokk lañ. Maa ngi nuyu waa Gambie bu baax a baax. Di nuyu waa Toubacouta. Di nuyu waa Kaolack, Fatick, Diouroup, maa ngi nuyu waa Njongoloor bu baax a baax. Waaw, di nuyu waa Njongoloor bu baax a baax, sama DG fa la dëkk, Omara. Maa lay nuyu baax a baax, kooku sa turandoo la.
Ndeysaan.
Maa ngi di sant nag ñoom ñëpp, di leen wax ne nañ gën a jàpp. Barke Serigne Touba. Lii ñëwee daax defaguñ dara. Ay booy ndaw lañ. Barke alxuraan. Fi ñu war a ñëw ci làmb mooy daax. Te dañoo toll jamono jam dañuy làmb. Fi ñu toll ni dañuy làmb. Xalaatuñu dara, xaaruñu dara, dawuñu dara. Barke alxuraan, lu mu métti métti dañ ko ciy teg. Billaahi wallaahi. Dafa am ku tax ma bëgg làmb quoi. Modou Yacine moo tax ma bëgg làmb.
Ndeysaan.
Ma di ko profité di ko nuyu baax a baax. Di ko wax ne na ko gars yi jël nag mu bëre jot na. Ndaanaan la, jàmbaar la. Tey dafa am ci ay tolof tolof yu mu jugee. Na ko gars yi jël mu bëre. Modou Yacine bëre na ak ay moroomam. Daan na ay moroomam. Na ko gars yi jël mu bëre. Dafa war a bëre ci kaw quoi, dafa yàgg ci bëre ak ay moroomam. Dafa war a bëre ci kaw. Na ko gars yi may sens. Gars yi nañuy gestu wante bàyyante loxo. Waaw, làmb la. Maa ngi nuyu Abakara Fall, Abakara bu Ada Fass. Maa ngi nuyu Ada bu baax a baax, Ada Fass maa lay nuyu bu baax. Maa ngi nuyu Abakara Baye Fall bi, kooku dafa yëkkati keroog ay xéewal yu bëri may ma ko.
Ndeysaan.
Barki alxuraan, Abakara nit ku baax la. Maa ngi koy sant bu wér a wér. Abakara aw ma fayam. Barki alxuraan.
Seetaanu la.
Waaw, kooku seetaanu ma benn yoon. Billaahi wallaahi, day yëkkati téléphone woo ma conseil ñu waxtaan. Bu ko neexoon du ko ci fekk. Abakara, yow li ne sama xol moo ëpp sax li may wax nii. Yal na la yàlla defal jàmm. Tawféex, lépp loo bëgg yàlla na la ko suñu borom defal. Lii ñëw sax mooy gën a neex incha allah. Jàmm ci yow Aba. Waaw.
Jaajëf, kontaan nañ.
Maa gën a kontaan.